Ginnaaw ko police yi jàppee, dóor ko dóor yu metti ba mu jaare ca ñàkk bakkanam, muy lu doy waar. Moom Mouhamed Diop Taaya, gis nañ ni doon nañ àtte police yooyu ba tëj leen lii di 6 mois. Ndax Sénégal réew la? Ndax réew mi dañ koo war a jaay wala réew mi réew mi lu loi la? Kon duñ def lu dul déglu Fernando te ñëw. Kon di la wax abonné, like, partagé, ñu digtal la Fernando te ñëwaat.
Waaw, salaamaaleykum sénégalais yi. Dama ñëw tey di leen expliquer jëmm ji nga xam ne moom laa taf nii, ñu naan ko Mouhamed Diop Taaya. Mouhamed Diop Taaya, bu ngeen fàttalikoo, moom la policier yi nga xam ne mooy polisu Pikine jàppoon. Ginnaaw biñ ko jàppee, dañ koo jël yóbbu ko fële nga xam ne moom moo di Technopole, jàpp ko, dóor ko ay dóor yu metti, ba dóor yooyu tey moom moo ko yóbbu tey mu ñàkk bakkanam. Ñi ngi ko jàppoon le 19 mars 2024. Tey jii nii ñu xëy dégg ne démb la verdict bi wàcc, ñu tëj six policiers yi nga xam ne jàppoon nañ leen, ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef bu bon bu yées boobu noonu. Ñu jàpp leen, tëj leen 3 ans de prison ferme ak 50 millions amende, dommages et d'intérêt. Pour lan loolu? Ñun ci ban réew lañ nekk? Ci ban réew lañu nekk? Lan la policiers yi ëppalee doomu jàmbur yi nga xam ne dañoo rey doomi, dañoo rey ay bakkan depuis 2018 ba tey, ñi ngi ci kaso bu Rëbës biy tëdd te mënuñoo fexe ba àtte leen? Lan la policiers yooyu wuteeg doomu jàmbur yi nga xam ne depuis 2021, ñii depuis 2017, ñii depuis 2016, ñi ngi am même problème bi policiers yi am boobu ba tey, ñi ngi biir Rëbës toog te kenn àttewu leen? Lan moo tax? Lan la ñuy parax paraxee dossier bi ba àtte policiers yi, tëj leen 3 ans ak rey nit? Xanaa ñii ñoom dañoo dóor Sidi Bouye rek mu gaañu rek, ñu bàyyi ko, ñu Sidi Bouye deewul, ñu tëj leen 3 ans. Mais bakkan la ñu rey, bakkanu doomu aadama la ñu rey, bakkanu doomu aadama la ñu rey. Six policiers tey ko ba tayaatoo, waroon na doon maintien et l'ordre, waroon na jël protéger askan bi. Dafa ñaaw sax ci réew muñ naan Sénégal, lu toll ci ay policiers yu waroon a aar sénégalais yi, waroon a aar aw askanam, jël nit yóbbu ko ba biir Technopole, ab àll boo xam ne àll fay-fay la, nga jàpp fa, jël nit teg ko fa, dóor koo dóoru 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 dóor ba mu toll ci diggante dund ak dee, nga jël ne da ngay rawale ay hôpital fële na la Dominique. Avant ñu koy yóbbu principal, fekk mu gaañu. Mais ñun ci ban réew la ñu ne ñun? Ndax tey justice bii lañ doon xeex ñun? Ndax tey lii moo taxoon ñu doon xeex? Non, vraiment, li mag ñi di wax naan, gis nga Sénégal réew la moo xam ne ku fa dee yaay perte. Mais loolu xool tey laa ko gën a mën a confirmer. Mais loolu mooy dëgg. Sénégal réew la boo xam ne ku dee yaay perte, ku dee da ngay perte, ku dee ñu jàpp suul, nekk di wax ak ñiy dund. Mais pour lan loolu? Six policiers yi, lan lañ gënee askan bi ba rey nit, ñu ne ñu leen di tëj 3 ans? 3 ans, lan mooy 3 ans? Ñii ñu waroon leen a jàpp tëj leen perpète, wala ñu tëj leen 50 ans wala 40 ans wala 30 ans, ñu jël leen den tëj leen 3 ans ak naan ay alamaan ay 50 millions. Pour lan loolu? Ñun si ban réew la ñu ne quoi? Man xawma ñun, man xawma ñun ban réew la ñu ne. Mais lii moo tax xale yi, lii moo tax jeunesse bi kenn nangut a toog, ñëpp di jël gaal di dem naan dee wala dund, parce que yii ngeen ñuy teg la. Yéen ñi ñu jiite doon suñuy kilifa, war ñoo àtte. Buñ defee lu dul yoon, ngeen war ñoo teg ci yoon. Ngeen jël affaire bi def ko ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Lii mooy lan? Lii mooy lan? Lii mooy lan? Ñun est-ce que ñun amati nañ yaakaar que ne ñun ñi nga xam ne policiers yi nga xam ne ak gendarme yi nga xam ne dañoo rey suñuy doom ci événement yi passé, est-ce que ñooñu dina leen enquête ba jàpp leen? Ñun man de awma ci yaakaar man, parce que man xawma lii quoi. Ay policiers yu jàpp doomu aadama, dóor koo dóoru dóoru dóor ba mu dee, ñu jël ñooñu tëj leen 3 ans. Lan mooy 3 ans? Mais ñun ban réew lañ ne quoi? Ah, mais vraiment réew mii nañ ko jaay, ku nekk ñu jox la sa wàllu quoi. Mais lii du réew quoi, billaahi lii du réew. Mais policiers yi ñooy ñan? Kan lañ gëm ak rey nit, bakkanu doomu aadama? Amul kii policier la, amul kii chef nangam la, amul kii doomu kilifa nangam la, amul dara. Dañ laa war a atte comme ni ñuy attee ku rey nit. Mais lii kenn xamul lan la quoi. Ñun xamuñu, man xamu man ban réew lañ nekk quoi. Lii jarutul sax ngay xeex di rayante quoi, parce que da ngay xeex rayante sa réew ba mu tegu, mais xoolal du mujj fenn, na meloon rek lay melaat. Non mais lii merde waay à la fin.
Ginnaaw ba mu dégloo ki nga xamante ne nii moo di Fernando, mu wax lu doy waar ci ki nga xam ne moo di Mouhamed Diop mi nga xamante ne nii dañ koo jàppoon dóor ko dóor yu metti ba mu jógee ca ñàkk bakkanam, te ñi ko ko def nekk ay takk der. Tey jii ñu waroon leen a tëj ay ati ati at, tey jii ñu leen di àtte di leen tëj ay 6 mois. Loolu mooy xanaa deewut ci seeni loxo, yéen a ko dóor ba mu dee, mais di seddewut ci seeni loxo. Sénégal daal du nekk réew, te Sénégal képp ku naan réew na rek dafa mel ni liy dal nit ñi dalaa dalut. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la ci Sénégal. Sénégal la ñuy jàpp dóor ko dóoru dóoru dóor ba muy bëgg a dee te du mujj fenn, du mujj fenn. Loolu nag nekk na loo xamante ne nii lu Sénégalais yu bëri war a jóg xeex ko la, parce que rey gi bëri na Sénégal trop. Dipp biñ di dalee di wax ci mbirum rey ba léegi dafa mel ni dafa gën a continuer, te Sénégal dafa mel ni bandi yi rek reyuñu, ñi nga bokkal kër dañuy rey, police yi nga xam ñoom ñoo war a nekk sa sécurité di rey, ñi nga xamante ni nii ñu ngi koy dajeel ci mbedd mi di rey. Léegi boobu réew kan lay normal ci àdduna, kañ lay normal ci àdduna? Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la ci Sénégal. Fi ñu toll nii daal Sénégal ku yow bu teel a jóg te xam ne booy boo ngeen teel a pare te xam ne kenn ku nekk bu jëlul say responsabilité dina nekk réew muy naqaree defar ci àdduna, parce que réew la moo xamante ne ni kenn du kenn koo xamante ne ni di nga mën a organiser réew mii di réewum Sénégal, parce que nekk na réew moo xamante ne ni rey gi bëri na trop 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 trop. Sénégal dañ lay fekk nga toog ñu rey la ci du mujj fenn fenn fenn. Ñaata nit lañ fi rey? Dama koo jam, xaritam la woon, ñoo daan ànd. Léegi est-ce que yoon deful ñu teg loi boo xamante ne nii ku rey nit dañ lay rey, àtte nit ñi ki rey nit ñu rey la? Dafa jot ñu def ko Sénégal, parce que Sénégal nag mënut a nekk réew moo xam ne dañuy toog lu neex waay def, lu neex waay def. Mu nekk loo xamante ne nii dafa mel ni dañoo dem daal ba bàyyi réew mi ci doxinu lu la neex rek yow defal, du mujj fenn quoi. Tellement réew mi war nañ koo mën a règlement de sus état bu bees bii nii nag nga xam ne ñoom dañoo am si ñoom yaakaar ñu dund lu mel noonu, seeni ñu ngi koy wax seeni partisan jaare ci ñàkk ci ay bakkan ci yu demee yu ñàkk fayda. Tey jii ñoom ñoo waroon a gën a jublu ci képp koo xamante ni da ngaa def lu dul yoon, boo ñëwee ci Sénégal ñu mën laa àtte àtte koo xamante ni dañ laa wala rey, parce que tellement lii nekk Sénégal nekk na loo xamante ni nii lu doy waar la. Te tamit nag lii gis nga bis buñ si teel te jóg buñ xam fu muy jóg te sax daanaka egg na fa, parce que Sénégal goo xam mënoo toog une semaine, léeg-léeg benn semaine dañuy gis ñu reyandoo ci trois personnes, quatre. Nañ wàññi semaine bii jàll ñaata nit ñoo dee, ñaata nit la ñu rey ci semaine bii jàll. Mu nekk loo xamante ni nii nag Sénégalais bu nekk am nga ci responsabilité, parce que instant bi jël lépp rek wékk ko ci état rek leetu ko. Fi ñu toll nii kenn ku ne yaa xam ni ngay tojee sa bopp gi, ndax mooy ñu génn buux état bi mu defal ñu liñ bëgg, mooy ku rey nit nañ la rey. Loo xam ne askan wi tey boo génnoon di tàllal micro dina néew nga gis ko tàllal micro ni ko ndax buñ def loi boo xam ne ku rey nit ñu rey la, mu ni la noo ànduma si. Loolu moom nekkul loo xam ne lu yomb la ci Sénégal. Te fi ñu toll nii nag nekk na loo xamante ni nii maanaam dañ koo bàyyee bàyyi ba Sénégal yi sax lijjantiwuñ lool, te pourtant lu am solo ngoog maanaam waroon a fexe ba képp koo xamante ni nii da ngay rey nit, maam ñu jàpp la rey la reyin boo xamante ne nii ñëpp dañ siy teg seen bët. Yàlla xam ne buñ ko defoon duñ rey lu mat 5 nit te rey gi du jeex Sénégal, jeex la fiy def, kenn dootoo ko gis ñu ne rey nañ ko. Mu nekk nag loo xamante ne ni état de Sénégal ñu ngi la ciy xaar, Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak képp koo xam da ngaa dirise fii di Sénégal ñu ngi la ciy xaar. Di leen wax bu leen fàttee abonné, di like, di partage. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo incha Allah.